Communication, Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fës ci xibaar yi bokk na ca tiis wàcc dëkk bu sell bii di Touba, waaye tam ci mairie bu Touba, muy wàccu liggéey ak Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Cheikhouna moom Serigne Abdou Lahad. Démb la wàcc liggéey, tey ji nag lañu ko denc. Ñaan gi jàpp nañu ko alxames, leen ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Daaru Salaam, ni nu ko baaxoo at mu jot, àddee ji yóbbootu nañu ko xalifa général des mourides Serigne Mountakha Serigne Bassirou Kaolack lañu ko fekk jox ko ko. 365 million lañ dajale niki ren ji, lañ ca fësal ci ay kàddu, dañ ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Ñaari cantine yu tàkk ba jeex moo lakk gi am foofee ca Njaareem démb la woon. Lu jëm ci wàllu lakk ga ak nanu ko dundee, danañ ko gën a yaatal. Mbokk yi, lii gën a fës ci yéene kaay moo nam këmal jotaay bi nees tuuti ndikkeen ci faram fàcce gi, ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Pape Sayar Mbaye ci àddukaay gi, machine bi Cheikh bi. Yéen askanu ci déglu bi rajo UCAB 103.5, di 103.5, ngeen ñu déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net wala www.sunufm.com. Tey la talaata di 10 fan ci weeru tubaab di weeru janvier atum 2022, 17 fan ci weeru wolof di maamu koor ci atum 1444 ci gàddaay gi. Rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, 103.5, 14 heures di 2 waxtu 32 simili di 32 minutes moo bootu ci kawam. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Dugg na ci sama loxo tey, concerné na ma. Bis naka tey dinaa ci sancub liggéey ànd koog ma fari mi, lépp lu ma ca mën a def dina ngeen ko xam. Bu soobee Sëñ Tuubaa, fu ma ci toll da ngeen ko xam, fu mu gàllankoor àdduna bépp dañ ko xam, ndax man du ma nagu sarax. Loolu nag su ma ko waxee du ci commune bi lay dàggandikoo, ndax commune bi am na baat. Mais su ma noon cëpp tey jii lii ngeen tënk fii ak yéen, am na ñeneen ñu ne seen biir danañ defaat geneen kuréel dem ci am suñ jiw, dem ci am suñ jiw, bu leen téye ñu dem Sëñ Muntaxa. Ñii ma lay wax nii fee am na si ñu ne dañuy dem Sëñ Muntaxa, ma ne leen dem leen. Man nag ñaar dafa am pression, dama dàqu boole ji it fa, maanaam na ma Yàlla baal, mbirum boole moom dama du dugg ci lu may nëbb bañ may boole ji. Kuñ ma mën a boole ji Sëñ Muntaxa ak Sëñ Siide, ku mën a doon, dugguma ci looy nëbb, dugguma ci lu mu ënd, te loolu la fas yéene nekk. Fas naa yéene daal sama nijaay bu ma fi jógee waatee, su ma ñëwee marché Ocass man fee am 4 mètres, su ma bëggee am 3 mètres nga mën ma koo may, ginnaaw yorugoo jànq ba mu mën a jox. Waaye nag yii ngay dégg yëpp daal li ma ci concerné da ngeen xam ne du ma ne Abdou Lahat ma yónni, parce que ba mu ma yónnee mooy ba ma defee adjoint maire, boole ma ak askan wi, dénk may responsabilité. Kon suñu ma waxee lu mel nii war nañoo sol suñu daal ñëw dox si ko. Su ma fi jógee it fii may wax ak yow, dama noon bu nee ci dëkk bi dinaa fexe ba laaj ko, bu fekkee mën na ko nu ànd ko, Yàlla dogalut mu ne ci dëkk bi. Su ñëwee mbooleem lii ñu wax dinaa ko rendre compte lépp ci kanamu Sëñ Xaadim ak Mafari. Su boobaa plan d'action buñ ci teg dinaa leen woo yéen ñi mu concerné bureau bi, nu bokk toog def ci iti ci. Su boobaa nag képp comme concerné ci yow borom yàpp wi, Alaaji Faal ba ci siin, ku ci ne bu ma ñëwee boo ajee si tànk bëgg maa bàyyi ak mbooloo mi damay lànk, ndax yaa ne ma kaay jële ma fi ma nekk teg ma ci yoon. Na leer, na leer. Su ma ñëwee, su ma demee ca mbedd ma, Alaaji Faal yow laay jiital, ku ma jub nga ne ko bu mu la fi fekk. Déet da wax ca leer buj ga rafet, ndax yaa ñëw fii ne da ngeen a bëgg ñu encadré leen. Ana borom place yi itam ku leen jiite na xam ne bu ñëwee ku ñu war a felli sa place danañ ko felli. Na leer, ndax yéen a ko bëgg, yéen a wote. Na leer siini dégg nga ko.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci sunu borom fa la ñu jógee, ca la ñuy dellu. Moo kàddu googu ngeen doon dégg di kàddu ko Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Cheikhouna moom Serigne Abdou Lahad, nekkoon ci adjoint maire bu commune bu Touba. Démb la wàcc liggéey, tey ji kon ci suba ci jamono yor-yor kon lañu ko denc ca bàq ya ci teewaay ko mbooloo mu takkoo takku. Loole nag bañ ca noppee dem nañu foofee ca kër way juróom wu góor di Serigne Cheikhouna Mbacke moom Serigne Abdou Lahad, foofee ca boori Janatu Mawa. Foofee sax la ñuy dem fekk fa Moustapha Ndiaye. Moustapha, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Saer.
Ginnaaw dogal bi nga xam ne kon wàcc na ci kaw Serigne Sidi moom Serigne Cheikhouna, teewe nga li nga xam ne kon moom moo di denc ba foofee ca Baqiya, waaye bañ fa noppee ànd nga ak mbooloo mi dem foofee kon ca kër way juróomu góor di kër Serigne Cheikhouna. Lan lañ fa mën a jàpp jamono ji?
Waaw, noonu nga ko waxee, jamono ji Pape Saer, ñu ngi file ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Abdou Lahad gi ne fii ci yoonu jannatu wi fi la ci jëm Madiana.
Noonu nga ko waxee nag, jamono ji mbooloo maa ngi fi, rawatina kilifa yi ba ñuy jugee foofee ca armeer yu njëkk ya dem ca bàq ya jébbal ko sunu borom ba sunu jonn tey. Dañ fiy gis mbooloo mu takko takku mu fu ne rek ñi ngi fay jugee. Jamono ji la nag ñi ngi fii ci kër gi, waaye noonu ma la ko waxee, kilifa yaa ngi jóge fu ne ñëw fii ci kër sëñ Cheikhouna Mbacké gi di waajur ci Serigne Sidi Mbacké mi wàcc liggéey. Jamono ji la nag kilifa yaa ngi ñëw, ñu ngi nemmeeku sànq kile di Abdou Lahad Ka di maire bu Touba, sànq yegg na ànd ak ab délégation bu takko takku. Ñu ngi nemmeeku tamit kile di Mafari Ndiaye, bokk ci conseil municipal, waaye bokk itam ci ki mu seqaloon liggéey bi ak kilifa yu bawoo fu ne rek. Pape Saer, kenn mënu la ko limal tey jii. Kilifa yi daal tey jii ñëw nañ fii rek ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Abdou Lahad mi wayjuru kile di Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Cheikhouna Mbacké. Jamono ji nag ñi ngi fii ci kër gi, ñi ngi nii, kilifa yaa ngi nii, fu ci ne rek ñi ngi fay bawoo rek, waaye tamit ñu nemmeeku ni fu ci ne rek yaa ngi amal ay ñaan jëmale ko ci kile rek di jëmm ji wàcce liggéey tey ji di Serigne Sidi Mbacké. Noonu ma la ko waxee nag, Pape Saer, tey aw tiis tey ji moo wàcc tey fii ci dëkk bu sell bi la Touba, rawatina nag ci waa commune bu Touba, ndax tey ji muy mboolem kilifa yi nekk ci municipalité bi ci Touba tey ñoom ñëpp rek ku leen xool rek di nga xam ne ñii kat tey ji am na ci naqar wu tey ji ñu ngi koy dund. Loolu sax war a Pape Saer metti woon na lool sax ba ñu demee ca bàqee ngir rek ñu am ci ñenn ci yëkkati ay kàddu rek jëmale ko ci ay témoignage yu dañu koy jagleel crédit Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Cheikhouna Mbacké. Loolu rek di wane maanaam tiis wu tey ji am nañ ko, waaye tamit Pape Saer ñoom ñi ñu yëkkati rek ay kàddu, ku ci rek ñu nga fay bawoo di def ay témoignage jëmale ko ci kile di Serigne Sidi Mbacké ci ak taalibe gu amoon na ko, waaye Pastef gu amoon na ko, rawatina ci liggéey bi ñu seq muy commune bu Touba. Loolu daal lañ jot a nemmeeku, Pape Saer. Daal liñ ci muñ doon defu tënk tey, mën na jàpp ne wax dëgg yàlla aw tiisu méttee métti tey jii dal na ci dëkk bu sell bi la Touba, rawatina ñi la di conseil municipal yi nekk fi la ci Touba te ko jiite ci bopp bi di Serigne Abdou Lahad Ka. Jamono ji daal lii lañ jot a nemmeeku. Xam naa ko incha allahu rabbi dinañ def tout rek pour am yenn ci ay témoignage yu dana bawee ci kilifa yi nga xam ne rek ñi ngi wàcc fii, rawatina kilifa yi nga xam ne rek ñoom la seqaloon liggéey bi ci commune bu Touba, Pape Saer. Comme mu nekkoon Mouhamadou Moustapha Ndiaye fii ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké gi nekk fii ci yoonu Jannatul Mahwa ngir rajo UCAB FM.
Jaajëfal ko bu baax a baax Mouhamadou Moustapha Ndiaye foofee ci kër Serigne Cheikhouna moom Serigne Abdou Lahad, doon wayjuru Serigne Sidi mi nga xam ne kon mu wàccub liggéey. Di fàtt rek ne ñaan gi kon alxames lan ko fas yéene amal foofee ci kër wayjuru bu góor di kër Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Abdou Lahad. Mbooloo mu takkoo takku nag teew nanu fa. Moustapha Ndiaye noonu mu ko xamle, ñenn ci ñi nga xam ne kon ñëw nañ teew foofule lañ ci yëkkati ci ay kàdduy seede jëme ko ci way dawlu bi doon Serigne Sidi moom Serigne Cheikhouna. Ñenn ci ñoom ñu teewlu leen.
Aliou Sylla rek, taalibe sëñ Cheikh Abdou Latif, Touba Madiyana. Sëñ Sidi de moom daanaka ñun ñëpp a ñàkk daal, ndax ci liñ ko xamoon bëgg sëñ bi, fas yéene liggéeyal sëñ bi, taalibe gu ma sëkk rek lañ xam ci moom, bëgg dëkk bi. Loolu nag moom suñu xol moo xaw a fees daal ba mënuñu ci wax lu bari. Yal na ko yàlla xaare àjjana. Taalibe la rek, xam nga boo xasee naa nekk taalibe bëgg a liggéeyal sëñ bi rek, foo ko liggéey rek voilà. Te gis nañ taxawaayam ak yéene ji mu amoon ci dëkk bi rek, moom yéene ji moom jenn la. Boo xasee am sa yéene rek, te am na yéene, ku ne xam na ne am na yéene, gis nañ taxawaayam itam mi ngi dox. Lépp daal neexut a wax, ndax jàmbaar la vraiment. Boo dégloo vidéo bi ñu jàll rek nga xam ni ki jàmbaar la, am na yéene.
Xaadim Kan, ndongal Serigne Saliou, commune Touba Mosquée. Wax ci tiis yu dal suñu kaw rek, maanaam bett na ñëpp, waaye yàlla bu soxlaa ñëppay ñàkk. Sëñ Sidi nag nekkoon na koo xam ne ni dafa boole njaboot gi ci commune yëpp uuf. Waaw, xàmmiwut ndaw ak mag, ñëpp la amaloon ak jàmm. Ku mu gis da lay def comme njaboot gi bokk ci moom rek. Ñun ñëpp la daa dimbale, wax dëgg yàlla nekk na lu ñu métti loo xam ne nii nag xam naa ne ñun ñëpp yëg nañ ko, waaye kilifa gi ñuy di monsieur le maire moom dana ko gën a yëg, ndax nekkoon na koo xam ne nii wéttal la ci moom. Waaye ñu ngi koy sant yàlla bu baax, di ko ñaanal ay maamam seeru ko fa mu jëm gënal ko fi mu jugee, ci barke Serigne Touba, barke Serigne Abdou Lahad maamam. Maanaam doy na waar daal, naqari daal, maanaam kenn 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 mënu laa wax métti di fan la yem daal, waaye nag yàlla baax na, ndax àjjuma rek ñëw na maire yi nii ba ommat ma yóbbu ma ba ci otom, ne ma sama portable laa xamul fu ma ko teg. Man maa jël sama téléphone wooteel ko ci, mu jël portable bi ommataat mi ñu dugg ci biir. Dimanche laay wax ak maam Cheikh rek, secrétaire maire bi, mis tuuti rek mu ne ma xaaral ma jël Ala Ndiaye programme bi. Ma waxee Ala Ndiaye après la ma woowaat ne ma sëñ Sidi Seexuna ma woowaat. Ma ne ko loolu mënta ne, mu ne ma looloo am, lii lañ ci toll.
Sëñ Mafari.
Waaw, xam naa di sant yàlla bu baax, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Sëriñ Sidi Mbàkke yàlla dajale ko maamam Sëriñ Touba, mu àggale yéene yi mu amoon ci dëkk bi yëpp fa mu nekk, ndax ku amoon yéene ci dëkk bi la.
Wax dëgg Yàlla, li ñu xam ci moom mooy nit ku bëgg dëkk bi la, nit ku am engagement la aussi ci dëkk bi, ndax xëy na dëkk bi yenn liggéey yi xaw naa jafe, mais moom nekkoon na nit koo xamante ni da ci doon dem sans réserve, ndax lépp lu mu gis rek xam ne lu jaadu la, lu war a am la, da ci xar tànk tubéyam, def ci yitteem ba loolu yem. Tey nag mission mat na, Yàlla nii la ko bëgg. Sant Yàlla, ñaanal ko, ñaan Yàlla li mu doon liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi, Yàlla fay ko ci ay yiw, leeral bàmmeelam ba mu dajeek maamam Serigne Abdou Lahad Mafari Ndiaye.
Di nuyu mbokki UCAB FM yëpp, Moustapha Messere la, conseil municipal, di jaale mboole umma islamique bépp li nga xam ne ñoo ko bokk, muy Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Cheikhouna Abdou Lahad, nekkoon adjoint au maire, doonoon jàmbaar lool ci liggéey bi. Mel na tey umma islamique bépp ñoo ñàkk, rawatina commune bu Touba, ndax wax dëgg Yàlla diggante bi mu fi nekk mi ngi fi doon def ay liggéey yu am solo yoo xamante ne bi dëkk bépp maase na ci gis seen bopp. Mu doonoon jàmbaar lool bala mu fit, waaye lépp mu jël ko def ko taalibe, fas yéene ci liggéeyal Sëñ Touba. Ba ñun ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom liggéey bi, loolu rek lañ xam ci moom. Lu jiitu mu doonoon ci nekkoon ci maire bi, waaye bi mu ci nekkee yeesal na ak laxasaayam ba mbooleem liñ ci yaakaaroon ba dugal ko ci ay kilifaam yaakaar ko lépp matale na ko na mu gën a rafete. Xanaa di ñaan rek sunu Borom subhaanahu wa taala mi nga xam moo ñëw ko dogalam, sunu Borom yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem, te yéene yi ak liggéey bi nga xam ne liggéey na ko it, sunu Borom sàmm ko ba mu bañ a doon loo xam luy saaw lay doon.
Dugg na ci sama loxo tey, concerné na ma. Bis naka tey dinaa ci sancub liggéey ànd koog ma fari mi, lépp lu ma ca mën a def dina ngeen ko xam.
Loolu doon kàddu yi seede yu jëm na ci jëmbu jooje ngir mujj dégg kàddoom di Serigne Sidi boobu Serigne Cheikhouna ci sunu tur, mboolem groupe communication rajo UCAB, doore ko ci kilifa gi Serigne Mamor ba ci Cheikh Amar jawriñ ji ak mboolem personnel bi, ñuy jébal sunu ziar, sunu njaal mboolem yoonu Murit, xalif général des Mourides ak mboolem équipe municipale bi, sunu njaal di ñaanal way dawlu bi sa borom xaare ko aljana te jégal ko. Mbokk yi, yéen a ngi ñu topp ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kàddu gi di bawoo ci ndam Daaru Alimul Xabir. 14 heures di 2 waxtu 42 simili moo bootu ci kawam ca Daaru Salaam ak Ndorong ca Kaolack.
Radio 103.5.
UCAB FM
103.5 di 103.5, quartier Ndorong ba ca Kaolack la waa Daaru Salaam fekk Serigne Mountakha Serigne Bassirou foofee ca pencum Serigne Bassirou ma jóbbul ko rek addiya yu at mu jot baaxoo nañ di ko yóbbu. Ren ji nag Daaru Salaam dajale nañ lu toll si 365 millions yoo xam ne jox nañ ko xalif général des Mourides. Délégation ba nag ka nekkoon ca bopp ba di Serigne Abo moom Serigne Modou Mamoun, ca kanamu Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, kàddu yu gaaral nañu ko fa ci jottalik Serigne Fallou Galass Syll, kàddu yañ cey jukki ñu teewlu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, Sëriñ Ahmadou mu sëñ Mor Fati nee na mi ngi yëkkati ay kàddu ci ndigalul kilifaam di Sëriñ Abo Mouhamed xalifatu Cheikh Mouhamadul Mamoun, ak ci kàddug Sëriñ Cheikh Anta Mbacké mi nga xam ne lii kat moo ko daan doxal sëriñ bi. Nee na am tënk-tënk moo tax mu yabal ak njabootam, waaye nee na lépp lu ñuy wax nag ñu ngi koy wax ci ndigalul Sëriñ Abo Mouhamed mii. Nee na leetar bii ñu bind nag di ko ko jàngloo, nee na ay kilifaam a ngi fi, xam naa ne ñu tànn ma ci, waaye nag sunu pas-pas Sëriñ Touba rek moo ci nekk te boolewuñ ko ak leneen. Nee na ginnaaw bu ñu la joxee nuyoo bi, mu ne dañoo wax ne as Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii Sëriñ Touba tey jii ci kaw suuf, nun njabootug maam Cheikh Anta ak njabootug Sëriñ Afiya, muy doom di sët di taalibe, noo àndandoo ñëw fi sa kanam di la siyaare, di yeesal siwaat sunu taalibe ak sunu njébbal ci Sëriñ Touba. Addiye ji nga xam ne taalibe yi ñoo ko dajale, yët ko seeni jëwriñ, te Cheikh Mouhamadul Mamoun Mi nga xam ne moo doon taawub maam Cheikh Anta, sosoon ko ci jamonoy Cheikh Mouhamadul Fadal ngir liggéeyal Serigne Touba. Loolee nag ak njabootam ak njabootu sëñ Gaawaan gépp ñoo ànd andil la ko. Di yeesalaat la Cheikh Mouhamadul Mamoun doon def. Liggéey bi nag mi ngi toll ci 300 million ak 60 million ak 5 million. Di ñaan nga ñaanal nu ci Serigne Touba mu fayal nu taalibe yi te nu yàgg leen a jiite, di leen ci soññi, di la ko andil, te sun boroom yàggal la ci kanam njaboot gi yépp ba liggéeyub Serigne Touba bii nga yor, foo ko bëgg a àggale rek nga àggale ko fa. Taalibe yi it nga ñaanal leen seen kàttanug liggéey ci Serigne Touba, ñu gën a mën a am man-manub def ko, di am xolu bi di ko nangoo jox Serigne Touba. Ñu dolliwaat ci lettre bi waxaat na yow Cheikh Mouhamadul Mountakha mii Serigne Touba tey jii ci kaw suuf, nun njabootug maam Cheikh Anta gépp ak njabootug Serigne Afia noo àndandoo di la sant bu baax, di la gërëm ci sa taxawaay bu rafet ak sag yëg gu kawe lool ci liggéeyal Serigne Touba. Ñuy ñaan sunu borom mu bàyyi la fi ba mbooleem naal yi nga naalal Serigne Touba nga àggale ko ni nga ko bëggee. Ci suuf du andi ndox bi mu jàkkaarloog yow ngay sëñ Touba, dara ñuru ko lu weesu dongo yi ak njaboot gi ko sëñ Touba booleel. Te bu koy wax na mu ko tàmbalee ci njabootu maam Cheikh Anta gépp, nee na ñi ñëw ak ñi ñëwut ña fa ne, nee na jëla leen, waaye ni ñee ci kaw suuf ñëpp nañ yëg ne teg nañ addiya ji sëñ Touba nga fajal leen seeni aajo.
Loolu doon kàddu yu Serigne Abo moom Serigne Modou Mamoun doon na ko yëkkati ci turu njabootu ko Daaru Salaam bi nga xam ne kon ñoo doon yóbbu addiya ji foofee ca Kaolack, doon ko yóbbul xalif général des Mourides Serigne Mountakha Serigne Bassirou. Moom Serigne bi nag am na ca lool mbégte ci li nga xam ne kon waa Daaru Salaam jëfati nañu ko, kàddu yëkkati na ko ca jotaay ba. Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou ñu teewlu.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëfati.
Mu ne jërëjëfati. Sëriñ Abo.
Ñoo ngi gën di gën a teewlu, gën a teewlu bu baax.
Mu ne ñoo ngi gën di gën a teewlu bu baax.
Ci taxawaay bi.
Ci taxawaay bi.
Sunu borom mi ñu gën a xam suñu bopp.
Mu ne suñu borom mi ñu gën a xam suñu bopp.
Xam na fi ma toll.
Mu ne xam na fi ñu toll.
Fii ma toll.
Fii mu toll xam na ko moom.
Tolluwaay bu doy waar la.
Mu ne tolluwaay bu doy waar la.
Bu sori ci man.
Bu sori ci moom la.
Ndax yitte ju rëy ji nga xam ne day Sëriñ Abo mi yeesal na ko.
Mu ne ndax yitte ju rëy jii nga xam ne Sëriñ Abo yeesal na ko.
Gën na maa yéemaat lool.
Mu ne gën na koo yéemaat lool.
Sëriñ bi.
Sëriñ bi.
Ak bokkam yu baax ya ma àndaloon.
Mu ne ak mbokkam yu baax ya mu àndaloon.
Maam Cheikh Anta ñeewu ca kenn.
Mu ne sa maam Cheikh Anta ñeewu ca kenn.
Mu ne loolu day sori na ci moom lool.
Ak yitte ju yees ju rëy ji nga xam ne moom Sëñ Abo def.
Mu ne ak yitte ju yees ju rëy ji nga xam ne moom la Sëriñ Abo Mbàkke mi def.
Mënoon naa wax ne rek naan na nekk ba ma ñëw Tuubaa.
Mu ne mënoon naa wax rek na bàyyi ba sëriñ bi ñëw Touba.
Jóg gi mu jóg.
Mu ne waaye jug gi mu jóg.
Jéego yi mu jéego.
Ak jéego yi mu jéego.
Ànd ko njabootu Sëriñ Gaawaan gi.
Mu ne ànd ko ak njabootuk Sëriñ Gaawaan gi.
Te ni ñu ko waxee rek.
Mu ne te niñ ko waxee rek.
Sëriñ Mouhamadou Mamoun.
Sëriñ Mouhamadou Mamoun.
Sosoon lii.
Moo sosoon lii.
Taxawaay bu rëy bii.
Taxawaay bu rëy bii.
Ngir rek am pas-pas liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Mu ne ngir rek am pas-pasu liggéeyal Sëriñ Touba.
Alhamdulilah rabbil aalamiin, muy dox ba agsi.
Mu ne alhamdulilahi rabbil alamin, muy dox ba agsi fii. Ci Sëriñ Abo mii.
Mu sant ci Yàlla lool.
Mu ne mu sant ci Yàlla lool.
Ndax Sëriñ Abo xam na boppam.
Mu ne ndax Sëriñ Abo Mbàkke mii xam na boppam.
Xam na taxawaay bii mu taxaw.
Mu ne xam na taxawaay bii mu taxaw.
Nga tax sunu Boroom yëkkati ko.
Mu ne moo tax suñu Borom yëkkati ko. Mu ne teg ko ci taxawaay bii. Mu ne mu xam boppam lool. Mu ne xam li ñu ko yen lool.
Rëy rëy.
Muy taxawaay bu rëy rëy.
Mu mel ne woyof na ci moom.
Mu ne tam mel ne woyof na ci moom toll.
Loolu yëg nañ ko bu baax.
Mu ne loolu yëg na ko bu baax a baax.
Sori na ci man lool itam.
Mu ne sori na ci moom lool.
Dafa woon naa ne lii tuut na ci.
Mu ne defoon nañ lii tuut na ci.
Ndax ni mu toll fi moom.
Mu ne ndax ni mu toll ci moom.
Waaye nag alhamdulilah.
Mu ne waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin.
Soññ na ma soññ bu rëy rëy.
Mu ne soññ na ko soññ gu rëy rëy.
Boo xam ne rafet naa ci njort.
Mu ne boo xam ne rafet na ci njort.
Waaw, kon di gën a wane sama cant rek.
Mu ne kon di gën a wane ak cantam rek.
Ko seeral Sëñ Abo mi.
Di ko seereel Sëriñ Abo mi.
Ak yéen mbokk yu baax yi ñu àndal.
Ak yéen mbokk yu baax yi ngeen ànd ak moom.
Ngeen xam ne am na cant gu rëy.
Mu ne na ngeen xam ne am na cant gu rëy.
Santoon naa sax.
Santoon na sax.
Waaye dolli lu ko ëpp dolli ko.
Waaye lu ko ëpp dolli ko na ci.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamina.
Am naa ci tawfeex ju rëy.
Am na ci tawfeex ju rëy rëy.
Ndax foofee ñu jógee.
Mu ne ndax foofee ngeen jógee.
Foofa laa bokk.
Mu ne foofee la bokk.
Yàllaa ko def.
Mu ne Yàllaa ko def.
Sama waajur foofee la jóge woon.
Mu ne waajuram Soxna Binta Jaxate foofee la jóge woon.
Loolu nu amaat ci cant gu rëy.
Mu ne loolu mu amaat ci ak cant gu rëy rëy.
Ndax tawfeex ju rëy la ci ñun.
Mu ne ndax tawfeex ju rëy la ci moom.
Kon mu ngi leen di seere sama cant.
Kon moo ngi leen di seereel ak cantam gu rëy.
Wax dëgg Yàlla, taxawaay bi sama xol sedd na.
Mu ne wax dëgg Yàlla, taxawaay bii xolam sedd na ci lool.
Ci anam yëpp.
Mu ne ci anam yëpp.
Waaye nag mu lépp nag dana day soog.
Mu ne waaye lépp nag day soo.
Sëñ Abo mi.
Ci Sëriñ Abo Mbàkke mii.
Loolu lépp xam na ko.
Mu ne loolu lépp xam na ko.
Jëfe na ko.
Jëfe na ko. Rafetal na ko.
Matal na ko sëkk.
Matale na ko sëkk.
Jéego yi mu jéego rek, jóg jéego rek jóge Daaru Salaam.
Mu ne jéego yi mu jéego rek jóge Daaru Salaam.
Fekk mu fii ci kaw.
Fekk ko fii ci Kaolack.
Loolu doy na màndarga.
Mu ne loolu doy na màndarga sëkk.
Kon lii muy wax ci sama
Mu ne kon lii muy wax ci làmmiñam.
Maa ngi koy seereel sunu Borom.
Mu ngi koy seereel suñu Borom.
Mi nu boole sëriñ bi.
Mi ñu boole ak sëriñ bi.
Di ko seereel sëriñ bi.
Di ko seere it sëriñ bi.
Mooy muy suñu lépp.
Moom mi suñu lépp tey ëllëg.
Yëg naa tawfeex ju rëy.
Mu ne yëg na tawfeex ju rëy.
Ju ma amoon.
Ju mu amoon.
Sama diggante sëriñ Modou Mamoun.
Mu ne ci digganteem ak sëriñ Modou Mamoun.
Dafa waxoon ne moom a séddoo.
Ndax sëriñ Modou Mamoun dafa waxoon ne Moom sëriñ Mountakha mi la séddoo.
Man la séddoo. Loolu.
Mu ne loolu.
Bu doon loolu rek.
Bu doon loolu rek.
Mu doy sëkk.
Mu doy sëkk.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Li ci sama xol mënuma ko wax.
Mu ne li ci xolam mënu koo génnee wax ko ci làmmiñam.
Génne kàddu yooyu.
Mu ne moo tax mu génne ci kàddu yooyu rek.
Seeral naa ko sunu borom.
Mu ne seereel na ko suñu borom.
Seeral sëriñ bi.
Di ko seereel sëriñ bi.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
Mbokk yi ngeen ñu topp ba tey ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, xibaaru digg bëccëg yi. Njaareem la ñuy dem ca marché Ndoumbé Diop ba bii ak lakk gu fa am ñaari cantine wala boog magasin yoo xam ne kon yàqu nañu fa, mu doon bërëb yu ñu doon defare ay frigo ko ñoom seen ak ay télévision. Loole nag mu doon yàq gu métti goo xam ne kon askan dund nañu ko ca. Waa sapeur pompier nag teel nañu ñëw. Lu jëm ci wàllu lakk ga ñu ko nettalee lieutenant Modou Tine ma jiite sapeur pompier foofee ca Njaareem, lam ca leeral ñu teewlu ko.
Lieutenant Modou Tine, commandant la 22e compagnie des de secours de Diourbel. Tey le 9 janvier 2023 dañoo alerté vers les coups de 21h30 pour un feu ci magasin yi nekk fii ci marché bi Ndoumbé Diop. Exactement bu ñu àggee fekk nañ ay ñaari magasin yu doon lakk ba commencé woon na bëgg law ci troisième magasin bi. Aussi rapidement bu ñu ñëwee ak suñuy fourgon yi ci lañ établir ñaari lance rapidement ñu contenir le feu. Après magasin bu commencé woon bëgg a jàpp ñu refroidir ko de telle sorte que feu bi àggul foofu noonu te ñu contenir ko dans les deux magasins. Après ñu continuer refroidissement jusqu'à éteindre le feu. Bon, ñun nag duñ mën a wax ni lan moo waral exactement lakk-lakk bi, mais en tout cas bu ñu àggee fekk na ay magasins yu lakk. Voilà, maintenant peut-être police dina def ay saytu ba xam ne peut-être lan moo déclenché feu bi wala yu mel noonu quand même. Heureusement on avait amuñu woon difficulté pour accéder fii nii quand même. Très rapidement bu ñu alerté accès nañ très rapidement accéder et puis commencer à établir. Yu mel nii xanaa mu leen di wax rek ñu gën a xoolaat seen installation yi par rapport à ça. Également par rapport nu ñuy stocké matériel yi ñu koy xoolaat bu baax, parce que am na ñoo xam ni ñu koy stocké bu amee lakk-lakk quand même day indi ay jaay ay jafe-jafe pour nga accéder ci yeneen yi wala pour nga séparer feu bi par rapport ak yeneen kii quand même magasin yi.
Loolu doon leeral yi lieutenant Modou Tine ma jiite sapeur pompier foofee ca Njaareem. Ñi ngi ña fa lakkale nag nee nañu lañ fa yàqule xamuñu nu mu toll, ay millions lañu ko natt. Lu jëm ci wàllug écran plat ya fa nekkoon ak frigo yooyu ñu ne nag lim ba takku na lool. Kàddu yi nga xam ne kon fësal nañu ko ca ñi nga xam ne kon ñoom ñoo lakkale, ñu teew leen.
La bi ne buñ ko xaymaa ne war na toll ay 3 millions yooyu, ndax ay écran plat ñoo newoon ci biir, yu ci bëri yi ma moom ak yi nga xam ne ay bagages yu jàmbur la yi ma waroon a réparé, yëpp a tàkk ba jeex. Waaye yàq na fi ñaari place, ndax place bi ma dendal frigo yi ñoom it seen frigo yi dañoo lakk ba jeex. Waaw, lakk-lakk bi moom kenn mënul comprendre, kenn mënul xam lan la, ndax man liggéey naa ba wàcc ba tëj place bi. Bi ma demee ba sama kër 30 minutes laa toog, ñu woo ma ne ma sa place ba ma ngay tàkk. Lii daal laa ci am. Ma daw ñëw fekk sapeur di ko fay. Ñaari oto sapeur lañ fi indi ñuy fay lakk-lakk bi. Mu doon lu ma yéem trop nag. Waaw, mais mënu ma la ne lii moo ko taal, parce que dama ma woo ne dama place baa ngi tàkk. Bi ma ñëwee ni résultat moom laa fi fekk, fekk naa place bi di tàkk. Waaw, nit ñi ne fii moom dama fi nekkoon di sabab la rek di def lu baax. Waaw, boole ci nag yërmande gu mat sëkk, ndax léeg-léeg nga liggéeyal ku am doole, léeg-léeg nga liggéeyal ku amul doole, waaye nag loo ci gis rek doo xool xaalis bi ba mu ëpp, war nga dawal yërmande. Xëy na loolu moo tax nit ñi ñëpp song ma bagage yi bëri ci place bi, ndax ku jóg daw indi bagage am. Waaw, ndimbal boobu fi ne nag moo tax xëy na nit ñi doon ñëw ci man, ma leen di liggéeyal. Lii nag nattu la boo xam ni li fi lakk moom mën naa ne jege na 3 millions, ndax ci biir ay écran plat kese moo fi nekkoon. Kon ndogal laa ko mën a jàppee, ndax sama bakkan bii sax mënoon na see yem, mënoon na ma fee fekk yóbbu sama bakkan, waaye comme que lii la Yàlla dogal, ñu dañuy doon di sant Yàlla rek, di sabablu rek ci autorité yeeg yooyu, ku ci mën a jàpp nga jàpp si, parce que man dama toll ci xale di góorgóorlu di daw pour samay njaboot ak sama waa kër ak samay coobare bopp.
Si guddi daal ay vers 21 heures daal lañ ñu woo, dañu xamal ni daal marché baa ngi lakk.
Heureusement bi ñëwee nag fekk mu doon suñ place. Waaw, wax dëgg Yàlla nag moom xam tubaarkàlla, sapeur yi moom teel nañ koo maîtriser ba nga xam ne daal avant muy yokku, def nañ ci ak njàmbaar ba mu yem si ñaari. Doon loo xam ne dina neex a gaaw a fay, waaye nag Yàlla baax na ba mu yemee si ñaari place. Place frigo yi la yem ak ñi nga xam ne ñooy réparé télé yi. Waaw, man nag maa nekk fii ci place fi ñuy defaree, fi ñu réparé frigo yi ak di jaayaale ay frigo. Xam naa nag moom dégâts matériels moom bu ñu ko xaymaa moom lim yàq moom xaw naa bari lool nag, ndax comme ay frigo la, am na ay frigo venant ak am na ay frigo deuxième mai. Daanaka boo ko xaymaa daanaka lu bu ñu estimé rek war naa toll ci lu ëpp 20 frigo ak lu topp yoo xam ne moom lakk na ci. Loolu moom xam naa boo koy xayma ci wàllu xaalis moom dina xaw a bari lool wax dëgg Yàlla, ndax ay frigo venant yi moom minimum dina xaw a toll ci 200 000 wala 250 000. Bu dee frigo deuxième mai yi daanaka dina toll ci 150 000 ba 125 000. Waaw, loolu daal moom xam naa moom wax dëgg Yàlla moom, waaye nag daa neex suñu borom, waaye nag moom métti na moom, yàqu-yàqu yi moom bari na lool, foo ko takk moom weesu na ko, waaye alhamdulilah rabbil alamin ba mu yemee si ñaari place yi, ndax mënoon naa romb fii ba dugg ci marché bi ba yàqaal ci lu ëpp loolu, waaye nag alhamdulilah moom sant Yàlla daal, moom bari na lool, kenn mënu koo xayma, moom bari na, ndax ay frigo moom bari na, ay frigo venant ak ay deuxième mai, te lépp ay lakk. Waaw, lépp a lakk moom bari na macha Allah, waaye nag sant alhamdulilah rabbil alamin, sant rek.
Loolu doon kàddu yu doon ko ci yëkkati ñi nga xam ne ko ñoom ñoo lakkale ci lu jëm ci wàllug taxawaay ba nga xam ne kon amal nu ko ca. Mbokk yi ngeen di wéy du ñu topp ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kàddu gi di bawoo ci Ndam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru ko guddi gi niki xibaaru digg bëccëg gi kon nag niki tey ji di 10 fan ci weeru ko janvier, mu doon bés bi nga xam ne itam ci la ñuy fàttaliku wàcc liggéeyu ko Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, nekkoon fii juróom ñaareelu xalifa général des Mourides. Moom nag wàccoon liggéey ci guddik 9 jàpp 10 fan ci weeru ko janvier atum 2018. Mu doon kon tiis woo xam ne rek wàccoon na ci dëkk bu sell bi di Touba, Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké. Yàlla du ko Yàlla fayal, incha Allahu rabbi danañ ci dellusiwaat ci xibaaru guddi gi gën ko yaatal. Mbokk yi ba tey dina topp ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Nguuru Sénégal jël nañu dogal ci waxtaanu doon na ko seq ak transporteurs yi, fukk ak wala boog 22 ci ay xët yoo xam ne kon jëm na ci wàllu ko dem ak dikk bi. Mu doon ay matuwaay yu jël nañu ko ngir rek dem ak dikk bi ñu mën ci amu ko kaaraange. Loole nag mu doon dogal bu ñi nga xam ne kon ñoom ñooy di transporteurs yi, kenn ku ci ne ak na nga ko ca gisee. Loolu nag mu doon ay matuwaay yu jël nañu ko, bokk na ca lu soxal rek li nga xam ne kon fii ak 15 fan yu sàkk nañu rek ci nguur gi benn ko projet décret boo xam ne kon dana am jëm ci taxawaay boo xam ne kon dañu ko fas yéene taxawal ak kuréel goo xam ne kon kenn ku ñuy wax ab officier supérieur moo ko war a jiite, jëm rek ci wàllu code de la route, mu koy saytu ngir rek ñii di chauffeur si di mën a sàmmonte ak moom. Waaye tam ba tey si ñaareelu xët bu sàkku na ci ministre de l'intérieur ak ministre bi yore wàllu transport bi ci 3 fan yi nga xam moom la ñu dëgmal ñu taxawal benn arrêté ministre interministériel boo xam ne kon ñoom jëwriñ yooyu ñoom ñoo koy séq, jëm rek ci anam bi nga xam ne kon oto yi dem ci wàllu ko transport public danañ ko fas yéene di amal diggante 11 heures ci guddi jàpp 5 waxtu ci fajar. Kon loolee rek mu dem ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon jëm na ci horaire yi jëm ci dem ak dikk bi ci diggante diwaan yi. Ci ñetteel bu ko xët ba ñoom ba tey tënk nañu ca sàkku ci ministre bi yore wàllu transport terrestre ci 3 fan yi ñu dëgmal ab arrêté ministériel boo xam ne kon dafa jëm ci wàllug àpp bi nga xam ne kon moom la ñu may ku amati oto nga di ko jëfandikoo, muy 10 at boo amee oto nga di ko mën a jëfandikoo, muy oto bu yóbbu ay nit, waaye te bu dee oto bu yóbbu ay bagage, 15 at la ñu may oto ba mu ko nga yore ko di ko doxal. Waaye ba tey ci ñeenteelu xët bu sàkk nañ ci ministre des finances, ministre bu yore wàllu économie ak ministre bu yore wàllu transport ak ki yore wàllu njënd ak njaay mi, ñu sàkku ñu jëbal gouvernement bi fii ak 15 fan benn pexe bu doon plan boo xam ne kon dañu bëgg gaawal rek lu jëm ci wàllu ko programme bu dañ ko taxawal ngir rek gën a yeesal li nga xam moom di parc automobile bi. Mu doon programme boo xam ne nag la ca gën a jàmp nguur gi fas yéene ko def bokk na ci dëxëñ ko ci lii ñuy wax PAP 3 ak bu PSE bi, waaye itam lu jëm ci wàllu ko financement bi nga xam ne kon daanaka lépp danañ ko matale. Loole nag ñuy xam ne ci saa si tembe rek kon pàcc bu lu jëm ci wàllu subvention bi nga xam ne kon moom lañ ca defaroon dañ koy jagle lii di waa transport, lii Secteur bu transport, loolu itam mu jëm ci wàllu ko yeesal lii di parc automobile bi. Ci juróomeelu xët ba, ministre bi yore wàllu ko finance ak ministre bi yore wàllu ko transport ak ministre bi yore wàllu ko commerce, ñoom nag ñuy sàkku ci ñu jëbal gouvernement bi fii ak 15 fan ab projet de texte boo xam ne kon dafay tere lu jëm ci wàllu ko jëggaani, maanaam importer ay pneu yoo xam ne kon moom la ñuy wax pneu occasion. Ba tey ci juróom-benneel bi, ñuy sàkku ci ministre bi yore wàllu ko transport terrestre ngir mu jël ay matuwaay ngir rek li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu contrôle technique bi ñu di ko defee ca Ndakaaru, waaye tam amul ci fay dara. Mboolem oto boo xam ne rek dafay yeb ay doomu aadama ak ñi nga xam ne kon dañuy yeb marchandise yooyee nag ci diirub 3 weer yoo xam ne kon may na leen app bi ci visite technique boo xam ne kon war nañu ko caa def, waaye itam ci ñii di particulier yi. Ministre bi yore wàllu ko finance ci juróom-ñaareelu xët ba, moom ak ministre bi yore wàllu ko transport ak finance, kon ñoom ci boppam ñuy sàkku rek ñuy ubbi ci na moo gën a gaaw ay centre de contrôle technique ci diwaan yi. Waaye itam ñuy sàkku ci juróom-ñetteelu xët ba, ministre bi yore wàllu transport terrestre ngir rek mu jël ay matuwaayam ngir fexe rek ba lu jëm ci wàllu ko vitesse yi nga xam ne kon oto yi def yi yëpp doomu aadama, maanaam dañu koy plombé, tënk ko rek kon ci 90 kilomètres heure, maanaam 90 kilomètres yu ne ñu ko daw ci waxtu. Waaye itam beneen ci juróom-ñeenteel bi, ministre bi yore wàllu ko transport terrestre, moom nag ñu sàkku ci 3 fan yi ñu dëgmal mu tere lépp loo xam ne kon jëm na ci soppi ay oto ci nga xam ne kon moo di jëm ci wàllu ko yàpp ay marchandise ak oto yoo xam ne kon dañuy yàpp ay doomu aadama. Ci fukkeel ba nag ñuy sàkku ci ministre bi yore wàllu ko transport terrestre ngir rek mu tere ci mu jël ay matuwaay ci 3 fan yi nga xam moom la ñuy séentu, tere lépp loo xam ne kon jëm na ci wàllu soppi ay oto yoo xam ne kon jëm na ci dafay yokk ay place yoo xam ne kon nit ñi dañ cay toog, wala bokk lu jëm ci wàllu ko wut ay porte bagage yoo xam ne kon bokkul woon ci oto ba. 11 bi nag ñuy sàkku ci ministre bi yore wàllu ko transport terrestre ngir ci 3 fan yi mu jël ab arrêté boo xam ne kon day tere képp koo xam ne kon da ngaa wut wala ngay teg porte bagage boo xam ne kon dafay rek mandargaal, dafay bokk ci li nga xam ne kon, waaye itam ñu wut leneen loo xam ne kon dafay feeñal ñeneen ñi nga xam ne kon jotoon nañu ko wut, loolu itam ñu jël ci ay matuwaay. Ministre bi yore wàllu ko transport terrestre ay waaye itam lu jëm ci lëkkalooma ak ministre bi yore wàllu ko njënd ak njaay mi, ñoom itam war nañoo jël benn ko dogal ci 3 fan yi ngir rek mën a saytuwaat anam bi nga xam ne kon moom la ñuy joxe agrément transport yi, waaye itam ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon moom la ñuy joxe ndigal oto yi nga xam ne kon war nanoo yàpp lii di ay nit wala ay marchandise. Ci 13eel bi, ministre bi yore wàllu ko transport terrestre moom nag war naa jox gouvernement bi ci 3 fan yi benn bataaxal doon ab dogal boo xam ne kon jëm na ci wàllu ko xool at bi nga xam ne kon lu mu néew néew doomu aadama bi war na koo am ngir ñu mën koo jox permis boo xam ne kon dafay dawal oto bu ñuy yeb ay nit, muy véhicule de transport urbain waaye tam interurbain, boo xam ne kon ci li ko dale kon 25 at jàpp 23 at ci oto yi nga xam ne kon interurbain lañ wala yuy sëf marchandise. Waaye itam ci 14eel bi, jëwriñ ji yore wàllu ko transport terrestre ak jëwriñ ji yore wàllu wér-gu-yaram bi, ñoom nag war na noo def ci na mu gën a jàmpe ay pexe yoo xam ne kon danañu dugal seen loxo ci lii di bërëbu fajukaay yi ngir lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon kii war a dawal oto war nañoo mën a xool aw wér-gu-yaram, xool ba xam kii war na koo mën a def wala déet laata ñu koy yeesalaatal ab permis. 15eel bi, ñuy sàkku ci ministre bi yore wàllu ko forces armées di l'armée bi ak ministre de l'intérieur di bi yore wàllu biir réew mi ak jëwriñ ji yore wàllu ko koomu réew mi di finance bi ngir rek ñoom nag ñu jël ci na mu gën a gaawee jébbal gouvernement bi ab projet boo xam ne kon dafay jëmmal anam bi ñu fas yéene faye àllamaan yi ak lépp loo xam ne kon doon na ay daan yoo xam ne ñi juum ci tali bi doon ay infraction ñooñe lañu ko teg. Ministre bi yore ci 16eel, ministre bi yore wàllu ko transport terrestre moom nag war naa jox gouvernement bi ab bataaxal doon ab kayit buy mandargaal lu jëm ci wàllu takk casque woo xam ne kon obligatoirement la, maanaam daal kenn sañta dawal loolee di ñaari roue doon xeetu welo yi te takkoo casque, loole kon mu doon luy obligatoire.
Ci 17eel bi, ñuy sàkku ci jëwriñ ji yore wàllu transport terrestre ak jëwriñ ji yore wàllug liggéey bi di travail ngir rek ñu gën a dooleel lu jëm ci wàllug saytu gi nga xam ne kon dañu koy saytu ngir ñu mën a sàmmonte ak code de la route bi, lu jëm ci contrat bi nga xam ne kon lépp dem na ci wàllug taxawaay bi, ci ak fay yi nga xam ne kon dañu ko war a fay ak lépp loo xam ne kon jëm na ci contrat yoo xam ne kon lu jëm ci code du travail, maanaam daal ñi nga xam ne kon ñoom la ñu jël di leen liggéeyloo, ñu defal leen ay contrat yoo xam ne kon dañu koy bind mu leer nañ, waaye itam fay gi itam ñu leeral ko, cotisation sociale yi nga xam ne dañ leen ko war a cotiser. Loolee nag ñi transporteurs yi ñu gàll ko ci seen kaw, ñu war koo defal ñi nga xam ne kon ñoom la ñuy jël. 18eel bi, ñuy sàkku ci ministre bi yore wàllu finance ak budget ak ministre bi yore wàllu transport, ñoom nag ñuy jël seen ay matuwaay yu war yoo xam ne kon dana gën a jàppandal liggéey bi nga xam ne kon mooy ñi nga xam ne kon ñooy saytu wàllu ko yoon wi ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko taxawaay bu jëm na ci anam bi nga xam ne kon moom la ñu war a taxawal benn école boo xam ne dafay tàggat waaye itam gën a ñoŋal lu jëm ci métier mi nga xam ne kon moo di métier dawalkat, rawatina ci transport public. 19eel bi, ministre bu finance ak budget ak ministre bi yore wàllu économie ak ministre bi yore wàllu transport, ñoom nag war nañoo jox gouvernement bi ci délai, maanaam fii ak 15 fan benn pexe doon plan boo xam ne kon dafay gën a dooleel société yi nga xam ne kon ci nguur gi la aju ci wàllu ko transport public ngir rek gën a yokk li nga xam ne kon moom moo di seenu taxawaay. Ci 20eel bi, ministre bi yore wàllu finance, ministre bi yore wàllu transport ak ministre bi yore wàllu urbanisme, ñoom nag war nanoo jébbal rek li nga xam ne kon moom moo di benn taxawaay boo xam ne kon jëm na ci département bu nekk ci li nga xam ne kon ab fourrière lañu fay def ci mboolem département bu ne, waaye itam ay bërëb yoo xam ne kon ab àll bu dañu koy jàppandal ngir rek ñi nga xam ne kon ñoom ñoo fay ñëw di dawal oto, bu ñu bëggee dallu mën a am foo xam ne kon danañu fa dallu. Waaye itam ba tey ci 21eel bi, ministre de l'intérieur ak ministre de finance ak ministre bi yore wàllu transport ak ministre bi yore wàllu wér-gu-yaram bi, ñoom nag war nañoo gën a jàppandalalal matuwaay yi nga xam ne kon dañu koo teg ngir rek mën a wallu ci wàllu ko ñi nga xam ne kon danoo accident ci yoon yi, ñu mën leen a gaaw a taxaw. Conseil supérieur ci 20eel bi nag, conseil supérieur bu sécurité doon kuréel gu doon ko taxawul jëm ci wàllu ko kaaraange gi ak ci jàngale ci wàllu ko yoon wi. Loole nag ñoom war nañu ko amal ak saytu, waaye itam taxawu ko di topp lépp loo xam ne kon jëm na ci ndénkaane yi nga xam ne moom lañu ca taxaw. Lii kon mbokk yi bokk na ci 22 ponk yi nga xam ne tënk nañu ko ci waxtaan wu doon nañu ko amal jëme ko ci code de la route. Mu doon mbir boo xam ne nag ñenn ci transporteurs yi kenn ku ci ne ak nangu ca si, incha Allah danañ ci dellusiwaat ak ñenn si ñoom ci la nga xam jot nañu ko ca leeral. Mbokk yi di ñu topp ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, laata ñuy tàggoo ñu dikk ak yéen ci ponk bi koy këmal li gën a fës ci yéene kay ñu leen koy nafaral.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Nguurug Sénégal waxtaan na ak ñi di transporteurs yi ngir rek lu jëm ci wàllu kaaraange yoon yi. Yéene kaay bi xëy tënk ko ne kay conseil interministériel bu nañ doon waxtaane sécurité routière démb lañ ko doon amal. Yéene kaay bi xëy di xamal ne rek ponk bu daanaka ñu ci bëri jàpp nañu ko lool mooy lu jëm ci tukki guddi bi nga xam ne kon nguur gi bëgg na koo tere 11 heures ci guddi ba 5 waxtu la ñuy tere képp koo xam ne kon da ngay jóge dëkk ak dëkk di ci yóbbu ay nit, loolee dañu koy tere. Ba tey yéene kaay bi di Le Soleil xëy di xamal ne kay ndaje mu Amadou Ba moo ko doon jiite niki démb kay ñi nga xam ne kon ñoom ñoo yëngu ci wàllu dem ak dikk bi doon nañu ko séq gouvernement bu Sénégal. Sunu naataangoo yi xëy di fàttali ne lay sabab si kay mooy accident bu metti bu am ca wetu Kaffrine ba nag lu toll ci 39 doomi aadama ñàkk ca seen bakkan. Daanaka nag lim bu takkoo takku am ca ay gaañu gaañu yu tar. Sunu naataangoo yi xëy di xamle rek ne ilimaani jëwriñ ji wax na nag ay lim bu takkoo ci ay matuwaay yoo xam ne kon jël nañu ko. Libération yéene kaay ñu koy nettali. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne conseil interministériel bu doon nañu ko amal ngir rek waxtaane lu jëm ci wàllu kaaraange ko yoon wi. Loole nag lu tënk nañ ca ay poñ yu bëri. Sunu naataango yi di xamle rek ne ginnaaw bu ñu amee benn minute boo xam ne kon dañ ko doon ñaanal ñi nga xam ne kon ñoom ñoo dëddu ci accident boobule, waaye itam ñaanal ñi nga xam ne kon ñoo ca tawat ngir ñu mën caa wér ci accident bi amoon ca Kaffrine. Gouvernement bi, njiit la doon Amadou Ba, moom nag yëkkati na ay kàddoom, wax ay dëggam ci ñi nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon lenn ci ay ministre waroon nañu ko caa taxaw, waaye itam lu jëm ci wàllu ko matuwaay yi nga xam ne kon war nañu koo jël ngir rek jàmm mën a am ci wàllu ko yoon. Vox Populi yéene kay xëy di ko lim ne 22 ci ay Ay ponk yoo xam ne kon jot nañu ko caa jël ngir rek mën a jeexal li nga xam ne kon moom moo di fitna ju dañu koy nemmee ko ci yoonu. Yéenekaay bi ba tey di xam le ne matuwaay ak ndogal yi nga xam ne kon ilimaani jëwriñ ji jël na ko, loole nag doon na loo xam ne kon bëri na ci ay matuwaay yoo xam ne kon bu ñu ko sàmmontee dëgg, loole mën naa indi ak dal ci lu jëm ci wàllu accident. Yéenekaay bi ba tey di xam le rek ne Amadou Ba ne nag fi mu toll nii luñ ci mën di nemmee ko jot na sëkk nag ngir ñu mën a xoolaat suñu ab taxawaay. Ba tey sunu naataango yi di xam le ne ginnaaw 10 ndénkaane yi nga xam ne kon jotoon nañu ko jël ci atum 2017, yokkaat nañ ci yeneen 22 yoo xam ne kon ci 2023 bi lañu ko jël. Témoin Quotidien xëy di samp laaj ne kay baadu 22 yi ñu jël du mel ne 10 yi nga xam ne kon ñu ci bëri fàtt nañu ko te nag musuñu koo jëfe benn yoon. Yéenekaay bi xëy di xamal ne waxtaan wekk ndaje mi kay mën nañu ko lool, waaye nag jëfe ko loole kay mooy la jara xoolaat dëggantaan. Su naataango ba tey ne nag fi mu toll nii day xel mu tey dëgg la ca am ci li nga xam ne kon moom la ñu jël ci ay matuwaay ñii di transporteur yeeg chauffeur si sàmmonte ak lu nu mel. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay luñ ci wan di nemmee ko day mbir mi moom daanaka nag weñ gi fa mu dënge dafa bëri lool, kenn ku ci ne am nga sa responsabilité. Yéenekaay bi ba tey di xamle rek ne kenn ku ci nekk da ngaa war a mën a jubbanti sab taxawaay ngir ñu mën a xool dëgg-dëgg accident yi ñuy nemmee ko ci wàllu yoon wi naka lañ ci mën a am ak saafara. Yéenekaay bi di xamle rek ne guleet doonu ko, ndax nag ay yoon yoon yu jël nañu ay matuwaay wax fi lu ne ñu digg ko fi, waaye nag daanaka ngir jëfe ko loole doon na ab jafe-jafe boo xam ne kon lu jafe la rek ngir ñu mën koo doxal. Sunu naataango ba tey di xamle ne lu ci mën di nemmee ko de taxaw nanu ngir rek mën a amal kenn koo xam ne kon ak kilifa la, ab officier militaire supérieur boo xam ne kon moom la ñu bëgg a dénk lépp loo xam ne kon jëm na ci wàll wi. Moom nag fi mu toll nii nag moom la war a saytu lu jëm ci wàllu matuwaay yi ngir rek ñu mën koo sàmm, ndax loole dana indi saafara. Ba tey yéenekaay bi xëy di xamal ne kuréel gi nga xam ne kon de moom la ñu bëgg a taxawal ngir rek lu jëm ci wàllu code de la route bi mu di ko saytu, loole nag Témoin Quotidien nag fi mu toll nii dégg ñi nga am suñu xippee xool ba xam naka lay mujjee. Ba tey yéenekaay bi xëy di xamal ne lépp loo xam ne kon jël nañu ko ci ay matuwaay kay bés bi le jour moo xëy am ci jaaxle ne kay ger gi du nu bàyyi ñu def fi dara, ndax nag luñ fu mën di nemee ko, luñ fu mën a taxawal ak nas, ger gi mooy yàq lépp, ndax nag jamono ji nga xam ne kon moom lañ ko war a sàmmonte am na ñenn ñoo xam ne bankal beeg boqal bi nga xam ne kon dañu koy def ak ñenn ñu ñu koy séqal, loole doon na ab jafe-jafe boo xam ne kon dañu ko cee nemme ko. Sunu naataango yi xëy di xamal ne daanaka kay code de la route bi bu ñu sàmmontewul ak moom boqal bi nga xam ne kon moom lañ cee amal ak samp bi, loole bokk na ci loo xam ne kon moo cee indi ay jafe-jafe. L'Observateur yéene kay ma nga ca 22 ponk yi nga xam ne kon jël nañu ko ci wàllu ko transport bi ngir mën ci am saafara. Yéene kaay bi xëy di xamal rek ay jamono ji nga xam ne kon réewum Sénégal ñi ngi ci ab dëj tey ji ñaareel fan ba réew mi di jooy ñi nga xam ne kon ñoo faatu ci accident Kaffrine boobule. Yéene kaay bi xëy di xamal ne Amadou Ba kay ma ngay yëkkati ay kàddoom di lim matuwaay yi nga xam ne kon jël nañu ko ci, waaye ndax loole doona doon saafara. Sud Quotidien am ca xel mu tey. Sunu naataango yi ba tey ña nga ca yeneen matuwaay yi nga xam ne kon daanaka jotoon nañu ko fee jël te lépp lépp dañu koy fàtte. Yéene kaay bi ne lii kay daanaka dañu ko wax rek, waaye léegi yàggatul dara ñu fàtte ko mel ne musuñu koo wax. Sunu naataango yi xëy ne am na ci xel mu tey. Le Soleil yéene kaay moom nag jamono ji ne luñ ci mën di nemmeeku rek jamono ji nga xam ne kon ñu ci bëree bëri ña nga yëkkati seen ay kaddu ne nag am nañ ci xel mu tey, moom nag ma nga ci am ak yaakaar ne nag matuwaay yi nga xam ne kon jël nañu ko moom sax yokku na ca benn 23 ci ay matuwaay yoo xam ne kon nguur gi jël nañu ko, loolee bu ñu ko sàmmonte mën naa wàññi li nga xam ne kon mooy accident yi dañu koy nemmeeku. Walfadjri Quotidien ak L'As ñoom nag jamono ji la leen ñor bokk na ci li nga xam ne kon ñooy di kilifa diine yi nga xam ne kon ñoo nekk ci biir réewum Sénégal, la nga xam ne kon jot nañu koy yëngatu waaye itam jëf ko ci li nga xam ne kon moo di accident bi amoon ca Kaffrine. Yéenekaay bi xëy di xam le ne xalif généraux yi ñoom nag yëkkati nañ seen ay kaddu ngir rek waxtaan ak ñi nga xam ne ko ñoo di askan wi. Walfadjri Quotidien ñoo xëy di nettali lu nu mel. Su naataango di xam le ne kilifa diine yi ñoom nag ña ngay sàkku ci kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa nguur gi ak ñiy jëfandikoo tali bi ngir rek ñu mën a xoolaat kenn ku ci nekk la ci sa cër ngir rek ñu mën a am saafara ci lii di accident yi. Ba tey yéenekaay bi xëy di xam le ne xalif général des mourides Serigne Mountakha Serigne Bassirou woona mbooleem taalibe yi ngir rek ñu amal li nga xam ne kon moom moo di njàngum alxuraan, waaye tam ñaanal way dawlu yi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne nag bokk na ci ñaan itam ñi nga xam ne kon ñoo tawat ci accident yooyu ñu Yàlla fëgg seen bopp ba ñu mën a jógaat. Yéenekaay bi di Le Soleil moo yéenekaay bi di L'As moo ñu koy nettali. Serigne Babacar Sy Mansour, yéenekaay bi di xam le ne xalif général des Tidianes moom nag ma ngay woote ngir rek ñu sàmmonte ak lii di code de la route, waaye tam di sàkku ci kilifay réew mi ngir rek ñu jël seen ay matuwaay yu am solo ngir rek lu jëm ci wàllu accident yi ngir rek ñu mën caa am saafara. Yéenekaay bi di Dakaractu.com nekk ci internet bi ma nga ca dogal bu nguur gi jël na ko seek dénk Ay kàddoom, ñenn ci ñi nga xam ne ko ñoo yëngu ci wàllum transport bi, ñu ci bëri bëri nag nee nañu naam ànd nañ ci li nga xam ne kon moo di dogal bi, waaye nag am na yenn yoo xam ne moom nee na moom faaw nag danañ ko xoolaat, ndax nag loolee doonu loo xam ne kon lu mën a weele. Su naataango yi xëy fësal ci ab vidéo boo xam ne kon ñenn ci transporteur yi, ku ci ne yaa nga cee indi sa xalaat ak sa gis-gis ci li jëm ci wàllu ko taxawaay bi. Ba tey yéene kaay bii di igfm.sn nekk ci internet bi, moom nag delsi na ci lu jëm ci wàllu accident bi nga xam ne kon moo amoon foofu la ci Kaffrine. Sunu naataango yi xëy di ñu xamal ne nag lim ba yokk na, 39 lan waxoon ni ki démb. Am na keneen koo xam ne kon faatuwaat na ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu yéene kaay bi xëy di xamal rek ne jamono ji nga xam ne kon ñu ngi koy nemmeeku lu jëm ci wàllu ko coow bi politique bi moom, sunu naataango igfm.sn ña nga dalal ki nga xam ne kon moom moo di Semi Keba mi nga xam ne kon moom ab activiste la, ma ngay dal kii di Ousmane Sonko ci lii di Dakar, kii fi nga xam ne kon moom moo di génn bu génn na ko fi nga xam ne kon moom moo di France 24. Yéene kaay bi duñu ko nettali. Dakaractu.com ba tey ma nga ca wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ca ak lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo di Kaffrine googe ak itam lu jëm ci accident ba. Yéene kaay bi xëy di xamal ne bu ñu sukkandikoo ci gouverneur, daanaka kenn ku ci ne ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo loru ci jëm ci wàllu wala daanaka million ak topp ñenn 2 million danañ ko am ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu taxawaay bi. Emedia.sn dañu koy jeexale, ma ngi ñuy fàttali ki nga xam ne kon moom moo di Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, nekkoon fi juróom-ñaareelu xalif général des mourides. Yéene kaay bi dinu fàttali ne ci guddi 9 jàpp 10 fan ci weeru janvier atum 2018 la wàccoonub liggéey. Yéene kaay bi xëy dinu ko fàttali ne kay moom bi muy wàccub liggéey mi ngi amoon 99 at. Mbokk yi, yéene kaay yaa ngoog, dig di jëlëk incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokk yi, ñu sant leen, gërëm leen. Lii mooy li fi rusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jot li. Laata ñuy tàggoo, ñu fàttali leen la ca gënoon a fës.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
La gënoon a fës ci xibaar yi bokk na ca tiisu wàcc dëkk bu sell bi di Touba, di wàcc liggéey ak Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Cheikhouna am Serigne Abdou Lahat, bokkoon ci adjoint maire bu Touba. Démb la wàccu liggéey, tey ji lañu ko denc. Ñaan gi jàpp nañu ko alxames bi ci kër way juróom di Serigne Cheikhouna moom Serigne Abdou Lahat. Jot nañoo dem ca kër ga fekk fa kii di Moustapha Ndiaye ma nga xam ne kon moo ñu ko doon toppal. Jot ngeen teewlu leeral yu ak indi na ko ci ak seede yi ñenn si ñi nga xam ne kon ñoo ñëwoon gunge si ko. Ba tey àdduna na jëmee ci àddiyey Daaru Salaam yi, at mu jot ñu koy def. Ren ji nag yóbbu nañu ko xalif général des mourides Kaolack lañu ko fekk jox ko ko ca kër Serigne Bassirou ga nekk ca Ndorong. Lu toll si 365 million lañu ko yóbbul. Jot ngeen teewlu kàddu yi kilifa yi jot nañu ko ca yëkkati. Lakk gu metti gu am biig foofee ca Njaareem ca marché Ndumbe Diop, lim bu takku ci ay million jot fa tàkk. Loole nag sabab sa xamaguñu ko, waaye daal la fa yàqu bëri na lool, mu doon ay frigo ak lenn lu jëm ci matériel électronique. Jot ngeen teewlu ñi nga xam ne ko ñoo ca lakkale ci biir jotaay xibaar yi. Mbokk yi, baamul nañu leen tam ci xibaar yi lu jëm ci matuwaay yu nguuru Sénégal ak ñi di transporteur yi jot nañu ko jël ci waxtaan wu doon nañ ko amal niki démb, ñu tënk ko si 22 poñ. Li gën a fës ci yéene kaay këmmal jotaay bi, Pape Sayer Mbaye fare woon ci àddukaay gi, machine ba Cheikh bi, yéen askan wi ci déglu bi, rajo UCAB ngeen ko doon dégloo, rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Yeneen xibaar incha Allahu rabbi guddi lay doon 20 heures, rédaction bi di leen ci joxaat daje ci kàttanu borom bi. Ci kanam tuuti 16h30 seen émission Code de la route, Serigne Fallou Pape Seck ngeen ci fas yéene àndal. Li jëm ci wàllu ko li ci kër gi, Oustaz Ndongo Mbaye ka ñi may àndal ñoom kon ginnaaw Pape Seck ñoom ñoo ca topp. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal sunu bopp. Buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nu defal kenn dalu jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi, ñu bàyyi leen ak sunu ay programme. Waxtaanu Serigne Sam Mbaye moo ci topp.